Irrahmani irrahim. Wasalaatu wasalaamu ala sayidina Muhammadin almakin wa ala alihi wa sahbihi sawi ridwani wa tamkin. Mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyu, di leen gërëm ci déglu bi, di ñaan Yàlla mu defal mu ak dégg ak jariñu ci foofu nit mën a nekk. Noonu ko Sëriñ Asna waxe, fan yi ñu weesu ñu ngi doon waxtaane xareb Uhud ak xew-xew ya ca am, ba ni yonente bi sallallahu alayhi wa sallam toppatoo ña fa des, ak nu mu leen fonke woon ak nu mu leen daan bàyyee xel ñoom ñu des ca xare boobe. Ba foofu lañ toll woon ci suñu waxtaan, ñu waxoon ni yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mës sa dañ di fàttaliku doxiini jàmbaar yooyu, ba ci ak mu jëm sax bi mu demee ba toll ci war a bàyyi ko ci àdduna, dem na ziyaare ji leen ñoom waa Uhud, ñaanal leen, waar nit ñi ci ñoom. Uqba Ibnu Amir mi ngi wax ni yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dem na jullee ji waa Uhud gannaaw 8 at, mu mel ni dafa dem pour tàggu leen. Ginnaaw bi it mu yéeg ci mimbar bi daal di wax ne man de maa ngi leen di jiitu ji, maa leen di seere it fa may dajawaat ak yéen it mooy déeg ba, mel na ni maa ngi jàkkaarloog moom fii ci sama taxawaay bii. Tiituma ci yéen it ngeen di delluwaat di bokkaale mbaa ngeen di delluwaat di doon ay yéefar, waaye li ma gën a tiit ci yéen di mooy àdduna ngeen di ko jëkkante, jëkkante àdduna rek de mooy li may tiit ci yéen. Muy wax ju yéeme, muy wax ju yéeme, ndax amul lenn lu may ragal ci yéen lu dul ngeen di jëkkante àdduna. Dafa mel ni ab tegtal la ci yonente ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax taarixu islam mën nañ ni jafe-jafe yu jullit yi jànkonteel muy boobee ba fi nu toll mi ngi bàyyi ko ci jëkkante ak kilifteef mbaa ñu xëccoo alal, xëccoo alal ak jëkkante ak kilifteef, lu dal jullit yi rek moo leen ko teg. Loolu moom màbbu nguur googu ñu taxawal, dawla bi nga xamante ni yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko taxawal ànd ak saxaabaam tuur ci seeni deret ba dawla bi taxaw, la ko màbbu ba taxawatul mooy xëccoo gu jullit yi xëccoo ak kilifteef ak di xëccoo alal, muy baat boobu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon. Tasaaroo gi jullit yi tasaaroo mënatuñoo doon benn, dara sababu ko lu weesu xëccoo alal ak xëccoo ak kilifteef. Ba ci yoon wi colonialiste yi am ci ñoom pour mën leen yilif, dara waralu ko ci ñoom lu dul xëccoo ak kilifteef ak xëccoo àdduna. Kon wax jooju yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon ni moom rek laay ragal ci yéen, loola feeñ na ca jamono boobu ba fi nu toll, ba fi nu toll ci jamono léegi. Kon jullit yi war nañu bàyyi xel lool loolu yi nga xam ni moom la yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon ni moom lay tiit ci noonu, ndax lam andi woon te mooy diine joj nit ki bu yorul ñaari dërëm it mën a dem ba yilif àdduna bi te lépp mën ko teg ci aw yoon, loolu moo gën a walare alal, waaye nag dafa mel ni dañoo fab alal teg ko palaasu diine. Kon jullit bi ne war naa bàyyi xel ni loolu yonente bi doon ragal ci noonu musiba la, tey musiba la. Li nga xam ne nag mooy xikma yi am ci xare bi te ay borom xam-xam tudd ci ay yu bare bare ni ay xikam la yu Yàlla def ak ay njariñ yoo xam ni ci xare bi rek la mën a jaar ngir feeñ. La ci jëkk mooy, la ci jëkk ci liñ ci war a jàng mooy xare bi dafay xamal jullit yi mooy ndigal ak ñàkk a topp, def lu ñu lay tere ak ñàkk a topp la ñu lay digal li muy jur. Lañ ci jëkk a jànge mooy ndigal lan lay jur, ndax gis nañ ne xare bi gañaay lépp mi ngi sababoo ci ñu ñi yor fett yi te yonente bi tegoon leen ci kaw doj wi ni leen fexe leen ba lu ngeen mën a gis bu leen fi jóge, jóge ga ñu fa jóge rek moo sabab ñu gañe leen. Kon loolu dërs bi ñu ciy jëkk a jànge mooy ndigalul yonente bi sallallahu alayhi wasallam ana lan lay wàññi. Danañ ci jàng it ni yonente yi li doon seen aada mooy Yàlla da leen di nattu ci njëlbeen, waaye nag nattu bi lu mu tartar rek mujj ga ñoom la Yàlla àndal te mujj ga ñooy mujj gañe.
Ñuy mujj taxawal liñ bëgg a taxawal. Kon nattu bi nga xam ni nattu nañu ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak jullit yi ci xareb Uhud, des na ci dégg loolu aaday yonente yi naka jëkk ci yoon wu lañ daan jaar. Xikma bi nga xam ne it moo tax ñu di leen gañe ci njëlbeen, te buñ leen gañee ginnaaw bi ñu dikkaat ba gañewaat, lay xikma ba mooy bu fekkoon ñoom Yàlla dafa faral ñoom rek ñu continuer di gañe, saa buñ xaree gañe kon dana am ñu dugg si ci biir jullit yi ñu ci bokk, comme ni nga xam ne jamono bi mu gañee xare Badar mboolum naa fekk dugg si nañu ngir am lu ñuy ragal mbaa am lu ñuy xeymem, te fekk ni dëgg dëgg lañ feeñal ci kaw bokkut ak la ca seeni xol. Loolu biñ demee ba xare Uhud ñëw ba ngañaay li am, dañu daal di fës fànn la ñu daal di nëbbu ci seeni xol, dañu mujj di ko béral ci seen làmmiñ. Kon ngañaay li des na ci dégg xikma ni bu ñu continué woon di gañe ñu ci bokkul danañ ci dugg, te kon kenn du leen mën a xàmme. Ci biir nag biñ demee ba naafeq yi leer noonu, jullit yi dinañ xam ni kon am nañu ay noon yu nekk seen biir, ñu xam ne ñu leen di moytoo. Kon loolu xikma bu am solo la. Danañ ci dégg it ni yeex gi ñuy yeex a gañe ci béréb yi nga xam ne dañu leen di not, di leen ëpp doole, ñu dem ba tiitaange xool dikkal leen. Loolu ak tarbiya la gu muy tarbiya bakkan yi jullit yi, ndax bu fekkoon ni dañuy gañe fuñ toll, Yàlla faral leen ñuy gañe fuñ toll, danañ dem ba gis seen bopp ak rëy dugg leen, ñu jàpp ni ci seen njàmbaar lañ ko defe. Waaye nag buñ gisee fañ waroon na rëyee, Yàlla damm seeni gotti seeni bakkan bu baax a baax, ñu gañe leen. Saa bu ndimbalu Yàlla ñëwee danañ xam ne lii ndimbalu Yàlla la, ak rëy rëy dootu leen ci fekkati. Ba tey dàq gi ñuy dàq ak rëy ci ñoom képp jar na ñu di leen gañe ci yenn ci béréb. Naka noonu it danañ ci dégg ni borom xam-xam dañuy wax ni Yàlla dafa mën a waajal ab jaamam ab cër. Bu fekkee nag cër boobee mu ko waajal ay jëfam mënu caa àgg, fokk ab natt lay andi teg ko ngir àggale ko ci cër boobee. Kon ngañaay li ñu leen gañe ak jafe-jafe yañ ci jànkonteel, bëgg leen a àggale ci martaba yoo xamante ni seen jëf mënu caa àgg, ba tey bokk na ci xikma yi Yàlla doxe ak jaam. Naka noonu de ci xare dafa bokk ci martaba yi gën a kawe ci martaba yi wàlle yi, muy shahada. Moo tax Yàlla andil leen ko ña nga xamante ni ñoo ñu ci am cër boobu ñu jëlee ko ci. Bu fekkoon ñooy gañe toujours cër boobu kon duñ ko am. Naka noonu it Yàlla dafa baaxoo bu nammee alkade ci ay yéefar fokk rek mu wutal ko sabab. Kon def leen ñu gañe jullit yi ba gaañ yonente bi, sànni ko ay xeer yu ñaaw yi ñu def ko ci ñoom, loolu day doon sabab ngir alkade ji Yàlla soxla ci ñoom mu mën ko def, fekk ñoo ko sabab ci seen loxo. Lépp bokk na ci xikma yi nga xam ne feeñal nañ ko ci xareb Uhud, ginnaaw bu xareb Uhud boobu jàllee, borom xam-xam yi génn nañ ko ci. Mu mel nag xareb Uhud ak Badar, xareb Badar ak xareb Uhud ak résultat yi ci génne ak xikma yi ci feeñ doy na sëkk ab dërs ci ab jullit buy jàng. Ndax xare bu njëkk bi mbooloo mu néew lañ gañe ngañaay lu réere ba ñëpp di ko dégg, mbégte tasaaroo ba daj kapp ci jullit yi. Xare bu ñaareel bi bari nañu mbooloo, waaye dañ leen gañe ngañaay lu metti ba aw naqar daj kapp ci xoli jullit yi. Mu mel ni adduna ba adduna daj kon gënul ñaar yooyu, mbégte la aku naqar. Ab jullit nag la cay ab cëram ci ñaari mbir yooyu mooy bu mbégte ñëwee mu sant Yàlla, bu naqar ñëwee mu muñ ko. Lii mooy cërub jullit bu mu war a jàng ci ñaari xare yooyu. Dëgg ak caaxaan nag mësta dañ di xeex ci kaw àdduna, te du dañ di xeex ba mukk ba ba Yàlla yi doon na suuf si ak ñi fa nekk. Kon wakkiirlu ci Yàlla ak sukkandiku ci sa jëmmi bopp ngir jàmmaarloo ak jafe-jafe yi war teef la ci jullit bu ne. Léegi nag diggante kon loolu mën nañ ni loolu mooy ñambaas yi nga xam ne waroon nañ koo eggale mu aju ci xareb Uhud. Diggante xareb Uhud nag ak la ñuy wax sulhul Hudaybiya, te mooy muahadatul Hudaybiya, mooy Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi mu demee di umra ji te ñu gàllankoor ko ba defu ko. Diggante boobu yi bari na ay xew-xew yu fi am. Xew-xew yooyu nag donte duñ jaar ci bu ci ne ñu indi taqantal ya ca nekk yu sew sewaan yi, danañ indi la ca ëpp solo Ba la ca ab jullit mën a jariñoo moom bu soobee Yàlla des na ko leer. Xew-xew yi la ci ëpp solo, ndax ginnaaw bu xare bu Uhud jeexee ak ngañaay loolu yi nga xam ne moom lañ gañe jullit yi, léegi mbooleem yéefar yeeg naafiq yeeg yahud yeeg ña doon wane ak cofeel te dëgg ci ñoom ak ña leen bañoon te ñemewuñ ko wane, ñëpp dañu daal di fital ci ko ñu ne woon lañ nekk rek. Ci biir loolu jullit yi wet gu ñu dansé bàyyi ko leen fa, ndax ginnaaw bu xare bi jàllee ñaari weer képp lañ ci rek Banu Asad jóg ngir dal si ci kaw Madina, ngir bu ñuy wax Banu Asad. Waaye Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci xikmaam ak xereñam dafa mës a toog rek ne tekk nii wàcc ci àdduna noonu. Jamono bu ne day lijjanti ni muy doxe, jamono bu ne mu ngi lijjanti di lijjanti ay mbir nii ba xam fu jamono fu jaww ji toll. Nga xam ne lu ñu cocc rek daanaka am picc du naaw sax te du wax nañ ko, lu dul sax wax yu gi jóge ci kaw, lu dul wax yu gi jóge ci kaw sax dafa doonoon ko am xikma ni ci gëstu àdduna bi ni muy doxe. Diir bu gàtt la am ñu xamal ko ni ko waa Banu Asad waaj nañu ngir dal si ci kaw Madina, ngir dal si seen kaw. Yonent bi bu mu leerloo ba xam ne loolu lu wér la, mu daal di jëkkanteeg ñoom, yabal ku ñuy wax Abi Salama boole ko 150 nit ci muhaajiroon yi ak lansaar yi, ñu bett leen. Bañ bettee giiru Banu Asad googu, ñu daal di tasaaroo dugg ci biir xur yi, ñenn ñi làqutu ci doj yi, ba loola foofu rek la mujj, maanaam mujj ab xeex mujj fa am dara mujj fa am. Am na giir goo xam ni Habal lañ koy wax ak Xarra, ñoom itam dañoo ñëw wane ni dañoo jébbalu ci weeru safar ci atum ñeenteel mi ci gàddaay. Bu ñu waneen dañoo jébbalu, daal di wax yonente bi ni ko boo nu mënoon a yabalal ñu nu jàngal diine, jàngal nu alquran. Yonente bi yabalal leen 10 nit ñu ànd ak ñoom bëgg a àgg ci seen dëkk ngir jàngal leen. Waaye biñ demee ba ci yoon wi ci béréb bu ñuy wax Arrajiya, ñu daal di woo giirug Bani Husayl, giir gu bokk ci Bani Husayl ñu leen wax Banu Lixyaan, ñu daal di leen di wër, daal di leen di rey 8 nit ña, ñaari nit ñi ci des ñu jàpp leen yóbbu Makka jaay leen fa. Ñañ fa jaay mooy ku ñuy wax Xubayb ak Zayd Ibnu Dusna, Zayd Ibnu Dasna. Wax nañ ne Zayd Ibnu Dasna moomu dañ ko rey ca saase moom. Ka ci des mooy Xubayb, ñu téye ko di ko enquête ba gis ni bokk na ci ñi rayoon seeni mbokk ca Uhud, ca xare Badar, ñu ne kon dañ koy fayi ko. Ba dañ ko génnee ba ca xaram ba, ca xel ba, ñu yeew ko fenn. Dañ koy bëgg a rey, bokk na ci fi saxaaba yi tegoon yonent bi ak ci ak cofeel. Ñu demee ba di ko bëgg a rey, Abu Sufyaan ni ko ndax bëggoon nga fii nga toog nii tey Muhammad toog fi te yow nga nekk sa kër am jàmm? Kooku ni ko wallaahi déedéet, bëgguma nekk sama kër di am jàmm, yonent bi nekk këram ak dég di ko jam, dara lu ko naqar di ko dal, waxuma la nag muy nekk fii ma nekk. Loolu muy wane cofeel gi ñu amoon ci moom ak fu ñu ko tegoon ñoom saxaaba. Léegi noonu lañ ko yeewee daal di koy rey. Bu loolu jàllee ba tey Abdullah Ibnu Unais, ba tey yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa dégg ñu ne ko Xaalid Ibnu Sufyaan mi ngi dajale mbooloo ngir xare si ak moom. Yonent bi yabal Abdullahi Ibnu Unais ba mu demee indil ko bopp ba, indil yonent bi sallallahu alayhi wasallam bopp ba. Am na ku ñuy wax Abu Bara Amir Ibnu Malik, moom itam dafa ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci Madina, ni ko dañoo bëggoon nga yabalal nu mbooloo mu ñëw Najd ngir woo leen ci sa diine ji, te yaakaar naa boo fa yeblee de danañu la topp. Yonent bi ni ko ñoom di waa Najd de dama leen a ñemewut. Mu wax ko ni ko boo ma booleeg ñoom man maa leen di aar, fas naa yéen dara du leen dal. Yonent bi boole ko ak 70 ñu bokk ci tànneefi saxaaba yi ak ñi ci dàq jàng alquran. Bañ demee ba àgg ca fa ñuy wax biirul mauna, fa lañ toog yabal Haram Ibnu Milhaan, jox ko leetaru yonent bi mu jëm ci Amir Ibnu Tufayl mi doonoon kilifa Waa Najd googu yi. Waaye ba mu demee nanguwut a xool bataaxel ba, dafa digal nit mu doxe ko ginnaaw jam ko paaka, daal di woo giirug Zakwaan ak Asiya ak Raal, ñu daal di peeg saxaaba yonent boobu, saxaaba yooyu daal di leen di rey ñoom ñëpp ba mu des Kaab ibnu Zayd ibn Najjar, nga xam ne dañoo rey 70 yëpp ba mu des kenn. Day doon naqar mu metti ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ku ñu wax Amr ibn Umayya ak Munzir ibn Uqba jaaroon foofu ànd ak meneen mbooloo, biñ seenee tan yi ñuy biiw fi xare bi xew, ñu wàcc fa. Bañ fa wàccee gis ni ay jullit lañ doon xeexal, lañ fi rey, ñu wàcc ñu ñaar di xeex bañ rey Munzir moomu, jàpp Amr ibn Umayya. Waaye bañ ko yóbboo mu xamle laaj ko fu mu bokk, mu ni moom ci giiru Mudar la bokk. Loolu moo waral ni comme ñoom ci giir googu la bokk, duñ ko jaamuloo, daal di koy wat bàyyi ko mu dem. Ñu ko bàyyi mu dem, mu ñibbi dem. Bi mu demee ba ci yoon wi ba àgg fu ñuy wax alxarxara, mu wàcc ci ron ak garab. Ba mu fa wàccee am ñaari gaay yu bokk ci Bani Kilaab yu fa wàcc toog fa ak moom. Ba ñu nelawee mu jóg daal di leen di rey, daal di wax ni ginnaaw ñoom ñoo rey suñu mbokk yi, fayul naa sama morom, sama mbokk ji ñu rey. Waaye ndekete ñooñu amoon nañ kóllëre guñ seq ak yonente bi ci ñàkk ab xeex bañ a dox seen diggante, kóllëre gu doxoon seen diggante yonente bi sallam. Bi mu leen reyee ba ñëw bokk yonente bi sallam, yonente bi ko loolu dañ jumte la, daal ne waaye nag ginnaaw rey nga leen, kon damay joxe seen diya. Diya ji mu war a joxe it kon day wax jullit yëpp ñu jàppale ko ci pour ñu fay diya ji. Léegi war naa demit ci yahudi Bani Nadir, ñu ngi woon ci biir Madina, te lañ siñente woon mooy ku ci am ku ñu rey bañ war ko jox diye na ko ñëpp jàppale, comme noonu nga xamante ne noonu lañ defe woon tomb yooyu ci buntu ñëw gi bi yonent bi dara ñëw Madina, muy def leen war ñu dimbale ko ci diye comme nañ ko waxante woon yonent. Waaye nekkete li muy sàkk mu diye jooju moo nar a sabab xareb Bani Nadir. Ndax yonent bi ba mu fa demee waxtaan ak ñoom ci loolu ci diye ji, ñu ne ko waaw, daañu ko mën ngaa xaar fii ñu dem waxtaan ngir jàppale la ci diye ji. Waaye dañoo baaxoo wor. Bañ génnee ba toog di waxtaan, seytaane tabal ci seen xel ni leen daal mën ngeen ko coup d'état fii bala mu koy jële. Léegi ñu daal di waxtaan waaw ana kuy jël aw doj bu rëy rëy yéeg ci kaw garab. Bu ñu demee ba toog ba mu toog ba jekk ba ñuy waxtaan ngir lijjanti diye ji, mu dóor ko ci bopp bi toj mu jeex. Léegi am na ku rafet am xel ci ñoom, ka ci gën a ñaawam xel muy Amr ibn Jahaas, ni leen man maa koy def. Ka nga xam ne moo ca gën a rafetum xel ci ñoom ñu di ko wax Salaam ibn Mishkam, ñu leen bu leen ko def, bu ngeen ko bu lii ngeen di fexe nii, bu ngeen ko fexee ba jàpp dana sotti dees na ko xamal, te bu boobaa kóllëre gi doxoon seen diggante ak moom firi ngeen ko. Man de ànduma ak yéen ci li ngeen di wax. Waaye ñu dëgër bopp rek daal ni rek léegi loolu war naa mën nekk, war nañ ko mën a rey fii bala mu koy jóge daal. Waaye Jibril daal di wàcc jóge fa Yàlla, Jibril ni cëpp xamal ko pexe yi yahud yi fexe. Yonent bi dafa jékki-jékki ni ñokket rek jëm Madina. Bi mu ne ñokket bàyyi fa saxaaba yi ma àndaloon, fekk ñu àndoon ak Abubakar ak Omar ak Aliyu. Ñoom dañoo dem dabi ko ni ko ba ngay dem yëgaloon ci dara, mu xamal leen pexe yi nga xam ne moom la yahud yi fexe, te Jibril la ko wax léegi. Ba mu àggee Madina toog la daal di yónnee ci ñoom ndaw ni leen dëkk bi nañu ko génn nam gën a gaaw, mënatuma fa nekk ñoom. Yahud yi bi ñu amul pexe, muy yahud yi Bani Nadir di waaj ngir génn, Abdullah ibn Ubay mi nga xamante ne mooy kilifa naafiq yi di ko waxtaan ñoom ni leen bu leen génn seen dëkk bi, toog leen aaro ci biir seen biir sang yi, man ànd na ma ak 2000 nit, te buñ leen génnee dinaa génn ànd ak yéen, te ku xeex ak yéen dinaa leen jàppale. Léegi bi ñu leen waxee loolu nag, seen kilifa seen xel dal. Loolu la Alxuraan di junj di wax ni la in uxrijtum la naxrujanna maakum wala nutii'u fiikum ahadan abadan wa in qutiltum la nansurannakum. Léegi nag seen kilifa ga ñuy wax Xay ibnu Axtab daal di dëgër loo waxi naafiq boobu muy Abdullah ibnu Ubay, daal di yónnee ci yonente bi ni ko ñun duñ génn suñuy kër, seetal lu la neexal nga def, waaye fii la ñuy toog. Bi ndaw li agsee ba wax loolu yonente bi sallam, mu kabar ci kaw ne allahu akbar, saxaaba yëpp kabar. Yonente bi daal di ñokket jóg wàcc, daal di fab Abdullahi ibnu Ummi Maktum bàyyi ko Madina, Jox Ali ibn Abi Talib drapeau, daal di jóg ne acca bismillah Bani Nadir. Kon ñu nga jëm ca Bani Nadir ngir xare jaag. Ba mu demee ba àgg, mu wër leen ndomba, wër leen kap ba mënatuñu, kenn du dugg, kenn du génn. Ñoom itam ba pexe amul, ñu dugg ci seen biir sange yooyu, daal di tàmbali jël seen i fett di sànni, ñii di sànni ay xeer, di sànni ay doj. La leen gënoon a dimbali ci xeex boobu nag mooy tool yi tàndarma yi ñu yoroon. Waaye yonent bi dafa digle ni nañ dagg tool yi lakk ko, ba tool yi dañ ko dagg lakk ko. Ci dagg boobu ci la alquran wàcc di wax ni maa xata'tum min liinatin aw taraktumuha qaa'imatan ala usuliha fa bi isnillah. Wan leen ni leen ndigalul Yàlla ngeen ko defee, waaye du ak yàq. Muy dagg ngeen dagg tàndarma yi lakk ko. Bani Xurayza beru leen, Abdullah ibn Ubay wor leen, ñañ jàppanteeloon ci Ghatfaan wor leen, kenn ñëwut. Loolu la alquran di wax ni kamasali sheytaani iz qaala lil insaani kfur falamma kafara qaala inni bari'un minka. Dafa mel ni dafa melal Abdullah ibn Ubay mi leen puus ci loolu, ni leen ni seytaane weddi loo nit, te bu nit ko weddee ba noppi ba la ko ci war a fekk day arrière ni ko man sama yoon nekku ci. Mu ni Abdullah ibn Ubay noonu seytaane doxee ak nit ki, noonu la doxee ak yahooti Bani Nadir yooyu. Yonte bi mu leen wëree encercler leen lu mat 6 fan la fa am, Yàlla tàbbal tiitaange ci seen xol, ñu daal di yónnee ci yonte bi sallallahu alayhi wasallam ni ko mën nañoo génn Madina rek. Waaye yonte bi sartal leen ni leen nag ngeen génn ak lu seeni gileem attan ci ab sëf. Yéen ci seen jëmmi bopp daal man ngeen a mucc ak lu seeni gileem attan ci ab sëf, waaye nag ay ngànnaay bokk ci. Noonu lañ ko defee, ñu génn ñoom seen jëm bopp, yano ba datti tàndarma sax dañ ko doon yano. Léegi sëfa sëfa sëf ba diis, dal di génn dem bàyyi fa ngànnaay la. Ñenn ñi dem Xaybar, ñu ci des dem Sham. Loolu mi ngi nekkoon ci weer Rabiul Awwal ci atum 4 ci gàddaay gi, tolloog weeru août ci 625. Daanaka ci xare boobu ci la Yàlla wàccee saaru Xashri ba mu jeex. Léegi mu des Badar asani. Léegi Badar, xam ngeen ni ci mujjantalu xareb Uhud, Abu Sufyaan dina waxoon ni leen kon suñu rendez-vous maag yéen mooy Badar déwén. Yonente bi ni benn waaye nee leen ko waaw, Badar mooy fa ñuy daje déwén. Léegi ci weeru Saabaan ci atum 4 ci gàddaay gi, tolloog janvier di 626, yonente bi sallallahu alayhi wasallam génn ngir dig boobu mu dige woon ci xare Badar, ci Badar ñu war a daje Badar, mu ànd ak 1500 dem ba Badar, mu di fa xaar yéefar yi. Abu Sufyaan génn ànd ak lu mat 2000 moom itam. Waaye dafa mel ni bi muy génn ak tayel la génnaale. Bi mu ñëwee ba tollu Mar Zahraan, xalaat na lool daal mujjug xare ak coono yi ci nekk yi ci aju, ak mu yëg daal tayel ci yaramam ak tiitaange xol. Bi mu demee ba Mar Zahraan, mu wax ñoom àndal ni leen at mi atum bekkoor la, te yéen at mi baax ci yéen mooy atum naataange nga xam ne danañ man di for ci ñax mi, di wëgg ci dégg ba ñuy àgg fañ dem. Kon nag atum bekkoor léegi li baax daal mooy ñu bañ a dugg ci mbir xare yi. Daal di man maa ngi dëpp. Ba ni maa ngi dëpp it, ñu ànd ci ak moom, kenn gàllankoor xalaat boobu, ndax dafa mel ni ñoom itam tayel googu mu yëg ak tiitaange xol jooju mu yëg, yëgoon nañ ko ñoom ñëpp. Nan la ñu dëppee. Jullit yi ñoom toog nañ ba daj 8 fan di xaar noonu yi, ba jaay la ñu yoroon ci wàllu commerce lépp, bénéfice ci bénéfice yu am solo, waaye gisuñ dara. Badar jooju mu lañu tuddee Badr al Maw'id, am ñu koy tuddee Badr al Thaniya, am ñu koy tuddee Badr al Axira, am ñu koy tuddee Badr al Suxra. Xaswatu Dawmatil Jandal moom itam ci xew-xew yooyu la bokk. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu jógee foofu ci Badar dellu Madina, 6 weer la ci teg, xibaar yi andil ko ni am na ay giir yu bokk yu nekk ci peggu Dawmatul Jandal, te Dawmatul Jandal mi ngi nekk ci boru Sham, ña nga fa di gàllankoor nit ñi, di nangu seeni alal, di giir seeni alal, di leen rey. Te it ña ngay dajale mbooloo ngir xeex si ak waa ngir songu si Madina. Yonente bi daal di bàyyi ci Madina ku ñuy wax Siba ibnu Hurfuta, daal di génn ànd ak 1000 nit, di dox ci guddi gi, di nëbbu ci bëccëg bi, ba bett noonu yooyu. Ba mu leen bettee, ñu daal di daw tasaaroo ci biir àll bi. Mu sax fa ay fan, yabal ay mbooloo nit ñi wër, gisuñ kenn, mu dëppaat. Loolu mooy xaswatu Dawmatul Jandal.
Xaswatul Ahzab, ginnaaw bu yooyu yëpp jàllee, mu mel ni jàmm daal nay daj kapp ci jasiratul arab ginnaaw xare yooyu yëpp nga xam ne daanaka mat na at. Waaye nag yahuud yi nga xam ne dañoo mos toroxtaane ci seen diggante ak yonente bi ngir te lépp seeni war a ko waral, ñu ngi doon xool rek résultat bi am diggante yonente bi ak yéefar yi, di séntu loole di yéefar yi faagaagalal leen ko. Waaye bi ñu xoolee gis ni ngañaay li ci côté yonente bi la ëppee, ñu jóg nag ni kon nañ sàkk pexe. Ñu sàkk pexe mooy 20 kilifa yahud dañoo jóg, ñu ngi bokk ci Bani Nadir, dem Màkk ca waa Quraysh di leen soññ ci xeex ak yonente bi, ni leen nit bu leen jógee ñun danañ leen jàppale. Waa Quraysh wuyu leen, ndax bi li tax ñu leen wuyu it mooy ginnaaw rendiw ba ñu joxante woon ak yonente bi ci xare Badr bu ñaareel googu dikkuñu. Léegi ku jëkkaate ñëw woo leen ci lu demee nii rek wujji ko bokk na ci liy defar seenu def, ñu ànd ak ñu dëppook ñoom ci wax jooju. Délégation yahud yi